يقول عبد الله وهو أحمد خديم.
Kon niñ leen ko waxee woon, mbokk yi ak xarit yi, gannaaw ba ñu jógee ci kër Soxna Jaara, digoon naa leen ne dinaa ñëw fii nga xamante ne nii moo di kër Soxna Nene, fi nga xamante ne nii fi la ñuy préparer reer yi. Macha Allah, gani sëñ bi mooy autorité yi nga xamante ne nii ñoom ñooy ñëw tey ci bésu sëñ bi. Nene moo leen di dalal, di leen jox reer yu macha Allah. Nene, ñu bëggoon a xam reer yi nan nga ko préparé, ndax nag kilifa yi ñëw du n'importe quel reer nga leen war a jox.
Waaw, dëgg la. Salaamaaleykum, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di baalu àq, di baal ñëpp àq. Waaw, reer yi nag dañ ko préparé comme d'habitude. Chaque année dañuy def nii ak Serigne Lamp. Ça fait des années muy jàng-jàng lii, c'est pas la première fois te j'espère que ce sera pas la dernière fois. Moo tax ñu ngi ciy góorgóorlu daal, di def luñ man, di ko defaral luñ suñu kamtalaay kàttan pour gan yëpp kontaan. Ñun dañ bëgg fii ku fi jógee lekk lu neex, am hygiène, set, neex, nga kontaan, sa biir fees, mu rees ak jàmm. Loolu rek mooy suñu problème, ak sëriñ bi kontaan tamit.
Gi bi muy defee fii ci kër Yële, ñu di ko gën a xamee ci kër Cheikh Maam Cheikh Anta Mbacké. Ñu nekk ci 19e édition. Ñu nekkat benn communicateur traditionnel bu mag fii ci Njaareem ak ci niveau national, kenn dootu ko présenté, muy Serigne Bara Ngom. Serigne Bara, ginnaaw sa teewaay bi ñu ko rafetloo, yan témoignage nga mën a indi ci màggal gi ak yan seede nga mën a indi kii ci Serigne Lamp Mbacké?
Jërëjëf Ahmadou Bamba Diouf, jërëjëf bokki jullit yi, jërëjëf bokki taalibe yi. Naa di tàmbale sunu kàddu sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu bunt ci lislaam di Xaadimu Rasulu Cheikh Ahmad Bamba, di wax ne ñoo ngi fii ci Njaareem. Wax nga ko léegi, fukkeelu yoon ak juróom-ñeent ci màggal gi nga xam ne moom la Sëriñ Lamp Mbacké, moom Sëriñ Mudu Roqaya, moom Cheikh Mudu Mamoun Mbacké mu maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm di woote. Di ko wootee nag fii ci Njaareem, ci quartier kër Eli Manel. Bu ñu waxee nag Eli Manel, sunu xel daal di demaat ci cosaan ak aada, xam ne takk na ndoomu tànk, nekkan fi nag ak maamam ji sëñ Bamba Xaadim Rasul di Eli Manel. Kooku moo ko meññ ci wetu yaayam. Waaye li ñu bëgg a wax daal mooy sëñ Lamp wooteem bi nga xam ne moom lay wootee, macha Allah, ku fi ñëw da nga xam ne li ñu wax ci sëñ Tuubaa, yoonam wi tànki kanam rek la am, waaye amul tànki gannaaw. Ndax tey ba mu koy woote melul nii, waaye tey jii ku fi ñëw sa xol sedd na, waaye ku fi ñëw sa xel dal na. Loolu nag li ko waral mooy dafa woo nit ñi ba ñu ñëw, mu woon leen Yàlla. Cheikh Bamba, wax naa la ba tàyyi, képp koo xamee da ngaa woo nit ñi ci Yàlla ba nga ñëw, ba ñu ñëw nga woon leen Yàlla, ah, loolee day yokk. Waaye nag woo nit ñi ba ñu ñëw nag nga laq wala nga jéem leen a wan sa bopp, bàyyi Yàlla, ah, sa woote daal du jëm kanam. Waaye sëñ Lamp, tey kilifa diine yi ñëw nañ fi démb ak barki démb, maa ngi fi. Kilifa diine yi, kilifa aada yi di ñëw. Gis nga ko léegi, ki nga xam ne mooy monsieur le ministre Omar Youm yónnee fi une forte délégation, chef du cabinet mi ngi nii suma ginnaaw, ñëw ànd ak le gouverneur de la région de Diourbel, ànd ak le préfet Ibrahima Fall, ak une forte délégation Ajaratu Jaariyatu Seen Sarr, moomu nga xam ne mi ngi bokk ci parti bu mag boobu ñuy wax AFP. Xam nga yéen a ngi ko doon jël léegi, nga xam ne soxna soosu nga xam ne ku tant Rasulaay mu ñëw jëf ca wax ca nag, jël temps, jël li gën a cher ci. Wax naa la Mamadou Bamba Diouf, li gën a cher ci àdduna mooy temps. Loolu nag sëñ Lamp, boo ñëwee nit ñi jël nañu seen temps jox ko, ndax fiñ ko joxee jar na ko, ndax woote boo xamante ne bi Yàlla rek la ak Seydina Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak maamam ja nag sëñ Bamba Xaadima Rasulu. Kan nag ci buntam ci lislaam, maam Cheikh Anta Mbacke borom dërëm ak ngërëm. Ci wax naa la ba tàyyi fii ci tànt bi ne la maam Cheikh Anta liggéey boo xamante ni moom la sëñ Bamba doon liggéey. Ah, maam Cheikh Anta dafa am nag lu ko ci dal. Li ko ci dal mooy dafa amal lu desan ci liggéey bi, ah, tubaab bi song ko. Loolu ngay dégg mooy jële googu ñu ko jële woon ci réew mi fii ci Sénégal, yóbbu ko nag Mali. À l'époque boobu Mali fi nga xam ne moo nekk capitale bi moo ne woon fii di Kaay. Ba ñu fa yóbboo sëñ maam Cheikh Anta, ñu yóbbu ko ci benn quartier bu ñuy wax Kaay Nding. Kaay Nding, bambara di ko wax ji Créfé, maanaam ci ginnaaw ndox mi. Foofu la ñu yóbbu woon maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm. Keroog ba mu fa wàccee, nit ñi di dërëm nërëm yi di andi ay dërëm. Ñu xool ko tuuti, agent secret yi jàllale boobu message, war na leen fii dafa jege ak Sénégal, léegi tey mu sopp leen ay murit. Ñu ne kon lu leen moo ciy pexe? Ñu ne lañ leen ko jalax, ñu ne ko fu ñu ko jëmee? Ñu ne lañ ko yóbbu Bamako. Waaye nag bañ ko yóbbu foofa ci Bamako nag, loolu nag moo jar a wax. Fan lañ ko yóbbu ci Bamako ak kañ lañ ko yóbbu ci Bamako, loolu lu jar a leeral la ci maam ci histoire la. Gis nga keroog ba ñu ko jëlee kaay yóbbu ko Bamako, ba mu wàccee ci gaaru Bamako wàllu féete sa loxo càmmoñ, fa lañ ko yóbbu dalal ko. Ba mu fa demee foofu wéet lool fa, ba mu sañcee la mu njëkk a def, dane fii mu wàcc tey def naa ko muy Daaru Salaam.
Moo tax tey jii foofee ñu ngi koy wooyee Daaru Salaani, bambara di ko wooyee di ko xëcc. Xam nga lii bambara du wolof ba mën a mooy wax bam Daaru Salaami. Kooku mooy maam Cheikh Anta Mbacke borom dërëm ak ngërëm. Mu toog fa diir tuuti, ñu commencé nag di jébbalu ak di andi addiye ak di ñëw, mu leen di jiite julli. Ñoo daal di xam ne fii doxul. En sens que ne fii doxul ba tey dafa jege Sénégal. Ñu nag fu dox, ñun nañ ko jalax. Ñu ne buñ ko jalaxee fu mu jëm, ñun nañ ko yóbbu nag Ségou. Ségou nag soo demee ci Mali, ñooñee ay bambara yu diir la ñuy wax. Ñooñee nag booy seet malien dëgg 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 foofu nga koy fekk, parce que ba léegi ñoom cosaan ak aada la ñuy dugg. Waaye nag yóbbu fa nag maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm. Waaye daal ay dem googa cay dem googa ba fa maam Cheikh Anta wàccee, def fa nag la mu fa def, weer ya mu fa def, def fa ay at. Moo tax sëñ Fallou Mbacke, yàlla nañ ko yàlla fayal, fii la toog fi Touba ba mu yàgg, mu ne day jóg nag seeti maam Cheikh Anta, ndax tukki bi yàgg na, day dem nemmeeku ji ko. Dem nag dëkk bu ñuy wax Kaay. Ba mu demee Kaay, ñu ne ko jalax nañu ko, jalaxan nañ ko, mu dem. Ah, yàlla dogal, ah, ba mu demee nag fekk ko fa nag. Loolu nag dama koy leb ba ca kanam a kanam, ma duggaat nag tojal la ko, ndax yaakaar naa ne fee la gën a yaatoo, ñu dugal ko fii àdduna di ko seetaan. Waaye nag di gërëm bi te suñu télévision bi Balam Time, Baol Time mi ñëw na ñëw, ah, dafa ñëw ci temps. Baol Time daa ñëw ci temps, da koo tegit ci temps, teg ko ci yoon, ndax nag tant yi lay wone ak bis yi ak lépp lu fi xew. Moo tax nañ ko ubbi seet ko.
Man de maay Soxna Jaariyatu Sarr, di responsable régional AFP bu Diourbel. Ma jiite nag délégation Moustapha Niass, ma toogal ko fii si région bi. Lu fi xew ba Touba yëpp, man maak fii représenté bureau politique. Léeg-léeg ñu ñëw ànd ak man, ñu ànd représenté, bien représenté le parti. Fii nag li ma fi tax a ñëw ñaari mbir la. Wax naa ni en premier lieu que dama ñëw indi délégation AFP, mais li jiitu man d'abord taalibe laa. D'ailleurs Jaaritu laa tudd, Soxna Jaara Buso. Li ma leen di wax rek, ngeen ñaanal di ko sëñ Saliou Mbacke doon waxe, nan ko ñaanal gudd fan ak wér, mu fekk mën a defaat lu bare. Ma leen di ñaan ak yéen itam taalibe yi, ngeen ñaanal ko sëñ Lamp Mbacke mu yàgg fi, ndax li muy def am na solo, te su fi yàggee defe naa lu bare dana soppeeku fii, waaw.
Mama, cant ak ngërëm ñeel na la, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, kàddu yi rafet na.
يقول عبد الله وهو أحمد خديم.